Di nar a voté par force seen loi interprétation noonu ni mu leen neexee, ñoom ñoo interprété nu mu leen neexee amnistie bi. Doxalee ko noonu, noonu la nar a jàllee. Après on passe au suivant. Suba Diomaye, lan ngay xaar ci moom ci discours suba? Yow, discours bi, yow looy xaar ci moom?
Mu démissionné.
Moom fay xam nga loolu du ko def suba moom.
Sama yoon nekku si li muy defal li ma gëm laa lay wax.
Saa yu daggal ma lii waaye nga sarax ma.
Xam nga suba loolu xaar ci Diomaye, mu taxaw ni Sénégalais yi, maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant.
Waaw.
Bi ngeen may joxe réew mi ba tey.
Waaw, mënuma ci dara.
Wax dëgg Yàlla, la ma waxoon rek. Wax naa leen man en 9 mois laa ne leen amatuma benn marge de manœuvre.
Moo ko waxoon de.
Sama président assemblée nationale mu ne, comme ni nga ko waxee, matt mu tooy lañ fi fekk. Te ñun amuñu gaz, xalaatuñ ko. Mënuñoo tax niwaat.
Mënuñu dara.
Jeunes yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di xeex am espoir. Amatuñ ko, leer na. Moo tax bi ñu nee Espagne ñuy bëgg a rey nit ñi, cabinet yi ñu tijjoon pour dem fa. Ñi fi nekk qualifié. Qatar la ñu amal lu ñu leen mën a jox. Ñun wax dëgg Yàlla, li nga xam ne sax mooy sécurité Sénégal, li nga xam mooy sécurité Sénégal mënuñu ko gérer.
Yaa ngi wax lu garaaw. Waaw, attanuñu ko.
Parce que gis nañ ni déjà rek mënuñu sax gérer sécurité Sénégal. As tuut leadership bi ñu doon xaar ci ñoom ci wàllu Casamance bi rek. Nga xam ne yow en étant fils de Casamance, nga xam ni fi nga war a mën a jaaree sa kër ngay toog sax yow wax teg leen ngànnaay yi. Ah, Casamance ñu teg seen ngànnaay ndax doomu Casamance nga boo xam ne yow da ngay wane ni Sénégal benn la. Ndax ñëpp la boole bëgg. Amoo leadership boobu noonu. Li ñu bëggoon Amul fi ñu koy jëlee.
Waaw, dëgg la, amu ko. Amul, amu ko nag.
Fan lañ koy jëlee?
Amu ko franchement.
Fan lañ koy jëlee?
Amu ko de.
Justice bi mënuñu ko libérer. Yegg nañ ci waññaar loxo sénégalais yi. Sénégalais yi, bourse familiale yi gars yi doon am kusuk tuut kit korité yi, yenn tabaski yi sax di ci taqale mën cee jënd soble ak pomme de terre sax amatuñ ko. Ñëpp gis nañ ñi xëyoon rey seen bopp naan xëdd voté, ndogu jubilé. Fi ne dañuy xëdd, dañuy ndogu di yalwaan, dañuy xëy taxaw di yalwaan la ñuy def. Réew mi metti na, réew mi avancé wul, mënuñu si dara, amul benn relation bu tijjeeku.
Dëgg la.
Ñun Diomaye la discours Diomaye laa la wax ni de.
Waaw.
Ñun wax dëgg Yàlla duñu système, duñu anti système, mënuñu gérer. Dañuy démissionner, organiser ay élection, xool réew mi ku ko mën a gérer ñu jox ko. Man li lay xaar ci Diomaye.
Waaye mais ce discours bii, man mii wax dëgg Yàlla, su ma sañoon Diomaye bi discours lay tenir, waaye suba ragal naa ne li mu nar a wax dina revenir, dina loi amnistie bi tey dina génn félicité député mi.
Weddi ay waxam.
Weddi ay waxam.
Parce que moo taxoon ci discours daan ne bépp xeex boo xam ni am na fi ay néew 83 ans, mooy xam nga mi ngi wax Caaroy 44. Bu ñëwee bay lijjanti néew Caaroy 83 ans.
Moo ko wax. War a lijjanti Néew 2021 yi.
Te néew 2021 yi, lu tax ñu bëgg ko lijjanti, jàpp ni force de défense sécurité kese la?
Dëgg dëgg.
Est-ce que amul ñeneen ñu si raxoon?
Waaw, ñu bëri sax.
Yow bi nga ñëwee un an, bilan wu un an, li nga waroon def lu mu dee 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 mooy réforme.
Waaw.
Nga xam ne au moins sax di nga def bilan wu réforme.
Ci yoon. Dëgg.
Ne réformé nañ justice bi, def nañ nangam, dugal nañ loi bi, nangam ak nangam. Góor jigéen bi nag.
Góor jigéen moom boole ñu seen wax moom.
Keroog maa ngi ko wax ñu may ree, may leen baatu omo sax ñemewuñ ko tudd. Omo bi ñuy raxasee Omo bi ñuy raxasee sax ñemewuñ ko tudd.
Non, pare nañ si.
C'est-à-dire yooyu yëpp, donc loolu ñun mënuñu woon di xeex loolu, tëdd ko kaso, yooyu yëpp di ko xeex, après ñii ñëw bëgg ci guuf mbuufaan toog ci ñu ne pat, loolu mënuñu ko am si ñun. Du ñeen ko may sax. Diomaye xam lu mu def suba, lu mu war a def suba?
Waaw.
Démissionné.
Waaye du ko def.
Non, affaire am la, affaire am la, mais ñun nañ taxaw di ko rappeler ne ko na démissionné.
Waaw, mu dugg pour mu sax si noppi man loolu d'accord naa.
Amu leen compétence su gérer réew, démissionné leen. Mënu leen def seen déclaration de patrimoine. Bu fekkee ay milliardaire ngeen moom, bu fekkee Ousmane Sonko milliardaire la moom, boobu moom moo gën a grave moom, parce que ñi ngi ko koy jiiñ.
Waaw. Ah, te weddiwul.
Te Madiambal Diagne dafa waxoon ne man ñi ngi may woo, waaye sama PV ki du mës a seen, du fuité de.
Ah. Te seenul.
Sama PV du fuité ba léegi ma PV Madiambal Diagne seen ma ko fenn.
Man tam gisuma ko fenn.
Gis ma ko fenn, te bëgg naa vraiment mu fuité.
Te Ousmane nag seetlu naa ne ñeme na ku ne, waaye ñemewul Madiambal.
Léegi nag yooyu, c'est des questions qu'on doit se poser.
Ñemewul
Lu tax Madiambal Diagne di am sañ-sañu taxaw di wax lii muy wax nii?
Te kenn du ko weddi, kenn du ko toppee dara.
Waaw, lu tax?
Waaw, moom Ousmane nee na, Madiambal nee na ko moom défi la lancé Ousmane. Nee na Ousmane bu jógee di ko sarax àddina yi naan moom Madiambal borom alal la, mais moom Madiambal leer na ko ne sëgam bu Jomaay bi la ñu doon yuuxu naan Jomaay patrimoine 500 millions la ñu doon yuuxu, Ousmane Sonko patrimoine Jomaay multiplié par 10 la Ousmane Sonko yor. Moom Madiambal mi ngi koy défier mu génneel ki Ousmane na pat.
Waaw, léegi Ousmane Sonko warul fen loo Madiambal Diagne ñun ñu
Ah, Ousmane fen loo na fi ku ne.
Waaw, léegi luy xew, lu ko tere fen loo Madiambal
Ah, man de moom man dama choqué.
Diw milliardaire la, diw sàcc na alal, diw jël na alalu jàmbur, diw def na nangam, ñii dañoo détourné, ñii dañoo nangam.
Fen carrément.
Ousmane Sonko fu mu jëlee ay milliards?
Waaw.
Yalwaan ba yalwaanoo jaaykatu jën yi, encaissé xaalis jaaykatu jën yi, jaaykatu géej yi.
Def cagnotte, ñun ñëpp ñuy natt, ku ne di natt. Bu fekkee dafa nekk milliardaire, kon kii nit la. Mais loolu loo ko weddi, nañ ñu dimbali ñu publier kii déclaration de patrimoine bi. Ñun loolu rek la ñu wax de. Waxuñu leneen.
Mais demande ñu leneen ñun.
Ñun dañoo bëgg juste rek ñoom nañ publier Na état du Sénégal publier déclaration de patrimoine Ousmane Sonko.
Ñu demande. Kese.
Mais kenn, mais yéen lii def leen ko débat, lii bind leen ko ci internet bi, Facebook yeeg fépp, bind leen ko fépp, WhatsApp ak fépp.
Mais nag Ousseynou dafa faalewul dara de. Usu fregewu ñeente leen de. Usu dafa dëgër bët. Fere fregeewul ñeente leen.
Moom su fekkee ñeente ñun ak ñi ko topp naan di tànqal nit ñi naan ay non loo defal kii lu kii nangam nangam ku mu sell meeg dafa set 15 ans la def impôt am nangam ak nangam, jàppal bàyyil.
Faalewuñu de. Loxoy set.
Waaw.
Main propre.
Waaw.
Waaw.
Mais léegi moom dafa ne yorul dara, noonu du loolu wax.
Waaw, loolu ne yorul dara.
Man Moussa dégg benn vidéo, man sama kër sax cinq courant dañ ma ko doon coupé.
Dañ ko doon coupé, ma ko wax.
Waaw, léegi Diomaye moom impôt domaine la nekkoon. Na la def ba nekk am ay patrimoine 500 millions?
500 millions. Diomaye de 500
Comme moom mën a am 500 millions, Amadou Ba bi nekkoon patron ñaata la war a mën a am? Jiñ nañ ko sàcc bu ne. Waxal nañ ko lu ne naan dara nañ sàcc mën na ko tegal. C'est-à-dire pour wax ni instrumentalisation bi ñu doon def quoi.
Waaw, ak yàq der bi.
Léegi ban doomu Sénégal moo gën ban doomu Sénégal?
Ah, xanaa sañ ko wax.
Kan moo ëppale Ousmane Sonko? Lan la gënee ñii ak lan la leen ëppale?
Dara.
Lan lañ ko war a bàyyee moom mu dem ci ni mu ko neexee te ñuy topp teg soog ñeneen ñi?
Def maa tey.
Di lijjanti ñeneen ñi.
Dox lu ko saf.
Moom ñu bàyyi ko moom. Kan mooy doomu Sénégal bu war a nekk ci, maanaam war a nekk ci moom luxe wala dund loo xamante ni ñu war ko leeral, mënuñu ko leeral? Kan la? Kan la fi gën? Bu fekkee ne yow munoo da ngay lekk fond politique.
Parce que te mu ne dafa araam. Yàq laaj.
Waaw.
Mu weddi ko ne.
Bu fekkee yow da ngay yow, bu fekkee yow doo panafricain, da ngay topp ci ginnaaw FMI di daw.
Waaw, di saraxu FMI.
Bu fekkee ne yow doo révolutionnaire. Bu fekkee ne yow da ngay wax loo xam doo ko def.
Nekku révolutionnaire moom.
Yow noo gënee Macky Sall? Yow noo gënee Amadou Ba? Yow noo gënee ne keneen ak keneen? Lan la leen di gënaat léegi yéen? Parce que nag wax dëgg Yàlla, man dama jàppoon ni Macky Sall day wax du ko def. Loolu laa gëmoon. Ousmane Sonko ñoo gën leen a yées ba pare ne moom dañ koy moom am jàmm.
Ba pare na maa tey.
Loolu duñ ko nangu, ma sœur, duñ ko nangu. Vraiment message bi daal foofu lay aju, foofu la tegu. Te man damay rappeler waat Sénégalais yi ne leen ñun question yi ñu fi posé yëpp nag, amul dara lu affaire bi xam la ñu wax dañ ne posez-vous ces questions là. Ñun dañoo bëgg qu'on suscite ce débat là, dañoo bëgg susciter débat bi.
Ñun ay question la ñu posé.
Waaw, pour ñoom wax.
ñu bëgg mu nekk débat, ñoom ñoom ñu toog wax ak ñun.
Merci. Ma fàttaliwaat ni général Moussa Fall, bu fekkee dañ ko jiiñ ne moom moo def dara, lim def lu ko war a leeral tey, est-ce que général Moussa Fall amuloon information boo xamante ni jaroon na mu tëdd bakkanam ne il faut mu sauver Sénégal?
Ñun amuñu ko
Est-ce que taxawuloon foofu? Lu koy leeral lu dul justice? Bu dee justice Léegi nag loolu laa wax, ma ne léegi man maay nekk làmminu général Moussa Fall, maa nekk làmminu force de défense et sécurité yi, maa nekk làmminu askan wi.
Kese te ñoom justice lañu bañ.
Man loolu laa gëm, parce que ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi. Léegi ñooñu tey ñi nga xam ne amuñu kàddu, ah, muy force de défense et sécurité yi, askan wi nga xam bëgg nañ am xam mu leer, te ñoom ñu yor appareil bi nga xam moo taxoon li ñu doon xeex ñu ne dañ ko fiy jële te ñu mën ko def te defuñ ko, kan mooy jàkkaarloo ñoom? Waaye ku ci waxal Yàlla, taxawal fii nga taxaw ngeen souligner yi bu baax a baax a baax, am na solo.
Non, lii dafa important.
Am na solo.
Mon frère.
Am na.